Ay ca gars yi, ziar nañ leen tout droit. Waaw, fii ci HLM Grand Yoff, seet si champion yi Ngor Ñaax ak Modou Faye ordinateur, les champions d'Afrique. Waaw, ñu jóge ci seen combat dimanche bi passé, daan ay jël yu rëy. Waaw, photo bi ma taf nii nag, boo leen ko gisee ndeysaan, moom mooy seen njaati gi. Ah oui, monsieur Thiaré. Waaw, Fulgence Thiaré moom mooy dalal gars yi fii, nekk seen tuteur. Ñuy rafetlu li muy def parce que xam nga mbëru séeréer yi dañoo soxla lii, soxla ñu leen di jàppale. Te moom gis na gars yi, gis na xam ne ay xale lañ nekk ci yoon, mu jàpp leen, woo leen, indi leen këram, di leen di dundal, loger leen. Booy yi namuñ dara wala grand yi, ndax samay grand lañ. Donc ñu ngi koy jaajëfal moom Fulgence. Ah, du wax yeneen suñu yeneen mbokku séeréer yi nekk Dakar ñuy jàppale mbër yi, autorité séeréer yëpp ñuy jàppale mbëru séeréer yi, parce que njom koy o séeréer jegun de i leeranga ndigil rek i. Donc joko njal kooroxe Thiaré. Waaw, auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Yéen mbokk internet yi suivre Lamyn TV, nuyu nañ leen, bëgg nañ leen, jaajëfal nañ leen. Comme ni ñu koy waxee à chaque fois rek, yéen ñi abonné gul, rang muy abonné. Ah, zulum zalam tout droit, ngeen laal cloche bi. Waaw, luñ dugalati ci vidéo ngeen bokk si ñi koy njëkk a seetaan. Tey nag ñu ngi fii HLM Grand Yoff, waaw, seet si benn champion ba nga xamante ne dootuñ ko présenté ci lutte simple, xanaa lutte avec frappe nga xam ne day door a yegg si, muy Ngor Ñaax machine ne le champion d'Afrique, comme ni ma koy waxee, nekk champion du Sénégal aussi ci drapeau chef de l'État. Moo doon bëre dimanche bii ñu génn le 13 fi nga xamante ne moom mooy stadium Iba Mar Diop, mook top 5 ñoo doon bëre, Yàlla may ko si ndam. Tey nag ñu ñëwoon seet si ko fii nii HLM Grand Yoff, comme ni ma ko waxee si début bi, seen kër grand muy Fulgence Thiaré. Ñu koy nuyu au passage, di ko bëgge, di ko jaajëfal. Gis nañ ñu mu taxaw mbër yi, fekk fii gars yi ñoom Cheikh Tine, Cheikh Faye, Modou Senghor, Grand Mbagnick Kalmandoor, moom mooy caméra nii nag pour muy leer, maa koy jaajëfal. Waaw, fas yéene waxtaan ak Ngor nag ci li dem ci combat bi mu génn. Combat bi nan la ko waajalee, mobilisation supporters yi gis nañ ko, dinañ si ñëw. Lim bi mu duggee si biir stade bi mu nekkoon premier combat am, lan la yëg, nan la bëree combat bi aussi, bi mu daanee ba pare ba yëg si kër gi, lan la yëg, bi mu waxtaanee ak ay mbokkam, fan la teg bëtam, si loolu yëpp dinañ si ñëw. Mais balaa ñoo xuus si waxtaan bi, dañ koy bàyyi mu nuyoo. Ngor, bëgg nañ la.
Te delloo bëgg Lamine, maa ngi lay nuyu. Di la sant, di la gërëm. Comme ñëw déplacement bi. Di nuyu gars yi yëpp, di leen sant ñoom ñëpp. Waaw.
Acca, da ngay wax si kaw nag.
Waaw, non problème.
Waaw, léegi Ngor Ñaax, débat bi tey wala waxtaan bi tey dañ koy tënk si bëre dóor, parce que lutte simple, comme ni ma ko waxee, def nga si lu ne. Ngor Ñaax jël na ay drapeau yu ne. Ngor Ñaax prouvé na équipe nationale. Jël ko jëlaat ko, xaw ma drapeau chef de l'État, jël ko jëlaat ko, équipe nationale aussi la même chose, jël na ko jëlaat ko. Donc Ngor Ñaax di bëre di bëre bañ jàppal ko combat am mook top 5. D'abord dañuy ñëw combat bi, nan nga def ba mu taxaw? Wala ban écurie nga nekk d'abord?
Écurie Boy Niang laa nekk. Waaw, écurie Boy Niang laa nekk.
Écurie Boy Niang, combat bi ñëpp xam nañ ne Jax moo ko tegoon, mais combat bi nan nañ ko taxawalee?
Combat bi daal, ci combat bi ordinateur bi. Foofu la jaar, sama coach foofu la ma jaar. Après wax ne moom comme kii am na combat. Dañ lay jox combat. Ma ne ko waa acca, mun na nekk. Waaw, après ordinateur woo ma, wax ma ko. Ñoom grand Mbagnick yëpp. Ma ne leen am problème, sama coach dox loolu. Mu kii.
Mu taxaw.
Waaw, mu taxaw, waaw.
Ñu jox la ki nga xamante ne top 5.
Waaw.
Te bu combat yu ndaw yi duñ def ay face à face ak yow, top 5. Noo ko étudier wala foo ko jàngee ba xam ko avant ngeen di bëre, wala xamoo ko woon?
Ok, non, xaw ma ko woon. Kii la ma njëkk a jox, Bébé Fass lañ ma njëkk a jox. Après bu ñu ma joxee Bébé Fass, moom mu dem ba kii mu ne. Mu dem ba kii mu ne du jëlati kii bi. Mu ne day waaw.
Day delloo avance bi.
Waaw, mu delloo avance bi. Après nag sama ko si wax ma ne ñu jox la keneen, ma ne ko waa jox leen ma keneen. Ku ñëw rek baax na. Après nag mu ne top 5, ma ne ko waa baax na, jox ma ko.
Ngor, jàpp nga confiance, est-ce que loolu wóor na, ku ñëw rek baax na?
Non, ku ñëw baax na, man moom mooy loolu. Bu dee bëre kese moom, tiituma ci benn nit.
Wala da nga wóolu sa coach su ne xam ne képp kum la jox rek sa naataangoo la?
Non sax, man moom damaa wax ne ku ñëw baax na, ku ñëw naa bëre ak moom. Waaw, loolu moom du problème. Waaw, après ñu jox ma ko. Mooy loolu, moom it mu jël.
Léegi bi ñu la joxee combat bi, ñu gis ne Ngor dañ koo jox combat bi, yàggul dara mu raar lit simple bi, bëreetul. Gars yi xam naa dañoo jël licence bi. Mais Ngor nan la doon waajalee combat bi côté entraînement d'abord?
Nee nga yaa ngi écurie Boy Niang, mais noo ko doon waajalee yow ak ñoom ordinateur, ñoom Grand Mbagnick, waa écurie ba yëpp? Waajtaayu combat bi nu mu demee woon côté entraînement, ñaata séance ngeen doon def, voilà, ak récupération bi?
Waa, affaire bi moom, presque waaj naa ko, waajuma ko. Ndaxte combat bi bu mu desee ay 10 jours xaw ma semaine laa door a ñëw fii Dakar. Waaw, presque sport ma sax. Xam nga ne ku nekk équipe nationale, préparé CEDEAO lu mot ay un mois, loolu du la jaaxal. Waaw, ndaxte man moom sport ma lu bari, man benn séance rek laa doon def. Waaw, sport ma sax presque ci combat bi. Waaw, compétir bi rek laa kii, li ma am ci compétir bi loolu laa bëri.
Li nga compétir bi saison bi tijjee ak léegi ak drapeau ak tournoi CEDEAO bi.
Waaw, loolu rek laa bëri, mais.
Donc entraînement CEDEAO bi moom moo la bàyyil ba tey.
Waaw. Loolu la kay.
Ok.
Sport ma vraiment.
Léegi benn séance nga doon def comme d'habitude rek, mbër yi da ngay nekk si kër gi, boo xëyee wala boo gontoo nga dem géej ñëw.
Waaw, su Dem écurie ba, waaw.
écurie ba.
Foofu laa doon dem quoi.
Ok. Léegi Ngor Niakh aussi ñu gis ne bii moo nekkoon premier combat am. Wala ñoo xam ne bii moo nekkoon premier combat am. Léegi côté dóor bi, Ngor Niakh kan moo ko doon entraîné ci boxe?
Côté dóor bi, suñu waa écurie. Waaw, suñu waa écurie ñoo ma doon kii, ñoo ma doon kii quoi, jàngal. Waaw.
Nga nekk ci boxe bi, neex naa mokkal wala?
Boxe bi, ah non, garaawul nag. Boxe bi moom.
Waaw, léegi nga ne boxe bi waa écurie bi la. Léegi contact yi, ñu ñëw si contact yi, ñan ak ñan nga doon contactal ak ñan ñoo nekkoon coach bi?
Ah, coach yi, Cheikh ko ñu ngi koy woowee Xës.
Waaw.
Ak Père de Gaulle. Ñoo nekkoon sama.
Sa coach yi.
Sama coach, waa. Après ñoom gars yi, ñoom Zambala, ñoom Grand Mbagnick, ñoom ordinateur yëpp ak Modou Lo. Gars yi yëpp maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen sant. Jàpp nañ ci affaire bi.
Bu baax.
Waaw, bu baax sax. Waaw, ñoom laa doon contacter, ñu may jàngal nii la, nii la, nii la. Waaw.
Léegi yegg si nañ ci jour wala veille combat bi, buñ ne suba la Ngor di bëre, Ngor ban heure la tëdd keroog ci veille combat bi?
Keroog.
Yaa ngi ree de.
Non, keroog moom teelu ma tëdd vraiment.
Ndax la pression bi moo la jàppoon wala?
Keroog moom ah Non, du pression sax, dañoo doon waxtaan rek maak kii Grand Mbagnick. Ñoo nekkoon fi di waxtaan. Waaw, nelawuma keroog presque. Waaw, keroog kay nelawuma vraiment.
Léegi Ngor, ma gis ne est-ce que nekkul pression bi nga yeewoo nag?
Bi ma yeewoo?
Waaw.
Non, dara, man moom pression moom mënatuma jàpp ci làmb.
Ndax lan?
Non, xam nga ku jaar ay équipe nationale, ay chef de l'état, CEDEAO yooyu, pression mënulaa sonal ci làmb. Xam nga loolu moo gën a garaaw combat. Waaw, loolu moo tax man jàpp combat bi sax jàppuma comme maanaam ay kii ay combat la. Bilaay walaay, jàppuma comme maanaam combat la vraiment. Non, non.
Donc équipe nationale, ñëwal foofu, équipe nationale. Voilà, tournoi CEDEAO bi, drapeau chef de l'état, équipe par région yi, lu tax nga ne loolu pression bi foofu la ëppee?
Non, foofu la ëppee, ndaxte bu dee chef de l'état, presque yow sa région ngay demal. Da ngaa bëgg a gagner. Ku nekk nag 14 régions yëpp, yow nga bëgg a gagner. Dégg nga, boo bëree ci kii bi, ci équipe bi, après da ngay bëriwaat ci individuel bi. Te individuel bi boo ko gañewul, mooy loolu. Presque foofu daal mooy kii bi. Moo tax man, en chaque fois man su ma demee rek, foofu damaa yaakaar ne pression foofu la ëppee.
Parce que foofu noonu région lëmm ñoo lay xaar. Fii nii dëkk Sénégal gi yëpp ñoo lay xaar bu dee équipe nationale.
Ok, ci côté yëpp. Ndaxte bu dee ku wax Ngor Niakh ni ko 76 kilos, gars yëpp ñoo may préparé. Yaa ngi may dégg. Man ma koy gérer di kii yow. Xam nga ne loolu il faut mu ànd ak pression.
Ah ok, comme bu nekkee drapeau chef de l'état, ñu ne Ngor Niakh mooy 76 kilos région Fatick. Léegi 76 kilos bu Diourbel mu ngi lay waajal. 76 kilos bu Kaolack, 76 kilos bu Dakar, 76 bu feneen ak feneen.
Ok, loolu la nag, loolu nag nga def ko lu mat 4 at.
Waaw.
4 at nga def ko di dem. Gars yëpp di la préparer en chaque jour nga.
Te nga ciy génn.
Waaw, en chaque jour ngay jël sa catégorie. Xam nga ne loolu dara du ko upp. Su ma jógee foofu ñëw te équipe nationale bi. Équipe nationale ñu jëlee ñu fi, yóbbu ñu ba Niger.
Waaw.
Waaw. Bu ñu demee Niger ñuy bëre ba dem final ñun ak waa Niger. Xam nga ne loolu pression la.
Waaw.
Ah, mais dara nu gérer ko. Ñib si waat, xam nga gis nga équipe nationale bi ren nu mu demaat. Regroupement bi ñu def ko 25 jours.
Waaw.
Waaw. Après nag ñuy tan li ñuy tan. Ñu dem. Gis nga gars yi ni ñu bëri woon foofu noonu. Loolu la quoi.
Présélection yi bëri woon ngeen trop, dem ba des cinq.
Ok, loolu moom mooy loolu, sant Yàlla rek. Ndaxte gars yi yëpp ku ñëw foofu moom nekkoo cuuni. Vraiment. Mais nag xanaa Yàlla moo ñu may chance rek, ñu tànn leen, ñu dem.
Père Ambroise loolu lay wax. Day wax ne du ma wax ne du ma jël, waxuma ne du ma jël kuy daanu, mais mun naa wax ne du ma jël cuune.
Ok, noonu la fa demee nag. Père moom xam nga ne moom bu dee làmb kese moom xam na ko ba mu dey vraiment.
Mais père moom jàpp na si combat bi, Père Ambroise.
Non, jàpp na ci bu baax sax. Ndaxte moom jóge na Palmarin ba fii ngir ñun. Moo tax maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko sant. Père boobu amuñu fayam vraiment. Ndaxte kooku noonu su ko neexoon, mag la, borom famille. Su ko neexoon mu toog foofu noonu. Mais defu ko. Daa xam ne rek ñu ngi bëri daal, ñu mu ñëw di ñu jàppale, di ñu wax, di ñu conseil. Yaa ngi dégg. Ndaxte suñu amee ndam presque ndamam la. Ndaxte ñun presque ci loxoom lañ jaar. Waaw, loolu moo tax maa ngi koy gërëm, di ko sant bu baax. Waaw, di ko sant bu baax.
Ok, Père Ambou aussi suñu papa la, ñu koy nuyu di ko jaajëfal. Liggéeyam si làmb Sénégal ñëpp a ko gis, Sénégal ñëpp a ko rafetlu ko, di ko ñaanal Yàlla defal ko wérgu yaram, wérgu yaram, guddal ay fanam. Léegi ñu ñëwaat si combat bi. Jour combat bi, Ngor yeewu, gars yi di commencé di yegsi, di yegsi, di yegsi. Ngor, instant bi nga jékki-jékki ay midi yooyu génn, mbedd bi fees del ak ay nit. Supporters yi ñëw, ñuy sol ay tisetu Ngor Ñaax, ñuy sol ay tisetu Ordinateur, ndax yéen a bokk fi ngeen nekk. Instant boobu noonu, moment boobu, Ngor lan la yëg bi mu gisee mbooloo mi?
Non, kontaan rek. Kontaan rek. Nit moom amoo lu dul sa mbokk. Waaw, bu ñu ñëw it kontaan naa bu baax a baax. Di leen ñaanal ñoom ñëpp, di leen gërëm ñoom ñëpp. Jàpp nañ ci combat bi. Waaw, en tout cas daal ñu ngi seen ginnaaw ñoom ñëpp. Di leen sant. Loolu moom kontaan ma rek la ma kii. Waaw, ñoom ñëpp, waa koñ bi yëpp, waa Anselm Grand Yoff yëpp, maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Ba Grand Yoff ñëpp maa ngi leen di nuyu. Waaw, ak supporter yi waa Ñaaxar yëpp. Waa Farabougou yëpp, Kaolack yëpp maa ngi leen di nuyu, waa Gandiaye. Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, sama fans club bi. Ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Waaw, di leen sant bu baax a baax. Waaw, di leen sant. Vraiment kontaan naa bu baax.
Léegi man ñëw naa ay 10 heures yooyu noonu. Ay xaw ma ay midi yooyu laay wax, astafurlah, ay midi. Ñëw fekk leen si néeg bi ngeen firi. Mais Ngor bi ñu añee ba pare ñu yéeg si kaw bi muy wàcc di dem stade, Ngor kanam bi changé na. Ñun ñoo bokk oto, mais pour nga waxtaan ak Ngor sax mooy loolu. Affaire yi lan la, galaaj yi la wala boobu da ngaa yàkkamte egg stade ba jàpp top 5 defaral ko?
Non, du galaaj yi sax. Man moom su ma xesee comme maanaam mun naa nekk ni di caaxaan di fo. Mais bés ba su xesee jot rek comme genre ay kii. Affaire bi daal nu muy gën a kiiyee ci kanam, noonu laa gën a.
Comme ni ko Boña di waxee, bu jeexee jeex na.
Bu jeexee jeex na. Man daal affaire bi nu mu gënee jege rek, ma gën di kii, ma gën di ñàng. Affaire bi daal man moom loolu laa xam ci bëri quoi. Bu dee jour bi nii damay kii, mais bu dee bu kiiyee nii su ngoonee, comme bu des bëre kese, loolu moom mooy loolu. Waaw, caaxaan jeex na daal, loolu laay jàpp.
Léegi Ngor Ñaax si biir stade bi. Ngor Ñaax yegg si na, dugg si, def ay affaire am, def ay bagages am, ñëw toog gis supporters yi. Mais Ngor Ñaax bi sa adversaire yegg see nga xool ko avant ngeen di bëre, ban analyse nga def si moom? Indi na état de forme, jàpp nga ne kii war na laa mun a daan, wala gis nga ne fi nga koy jaar avant ngeen di kii?
Ok, aspect moom làmb moom, boo ko xoolee yow munoo wax ne lii laay def en tant que ego ci biir géew ba. Ba xam waa ji en tant que nu muy taxawee. Noonu nga war a jëlee li ngay def. Yaa ngi may dégg. Ndaxte arbitre su soufflé, mun na jékki-jékki daw sa kaw. Mun na taxaw. Foofu nga ko jàngee. Après nag nga door a xam looy bu rek moom. Waaw, loolu la. Mais du ay man moom. Moom sax bi ma koy xamee comme maanaam benn waa ji moom wax ne kale nga tasel quoi. Mais man moom.
Ba ci biir stade bi.
Waaw, ba ci biir stade bi benn waa ji moom wax ne kale la. Ma door a xam ne kooku la quoi. Gis naa ko nag vraiment jàpp na moom sport na bu baax. Waaw, mais nag.
Da nga koo gën a sport wala?
Non, gënuma ko sport sax. Xanaa Yàlla daa farak man rek, mais mooy loolu.
Léegi ñu ñëw si biir combat bi. Arbitre waa ngi waaj a siffler, arbitre sifflé na. Bi arbitre sifflé, ñëwaatal si li nga bëre Ngor Ñaax. Arbitre bi mu sifflé, lan nga def?
Man daal xam nga ne man dama am ginnaaw, comme maanaam dama am staff ñu féete sama ginnaaw. Lu ñu ma wax loolu laay def. Waaw, loolu la quoi. Mais man moom sama bëre bopp, xam nga ne du demee noonu. Yaa ko gën a xam. Yaa ngi may dégg.
Waaw.
Mais sama staff yi li may comme maanaam lu ñu wax noonu, loolu laay def, du ma dépasser loolu.
Lan lañ la wax, Ngor? Parce que dañoo gis ne arbitre dafa sifflé. Man maa ngi doon xalaat comme ni ñu koy defee ci lutte simple bi, ñun noonu lañ la xamee. Arbitre sifflé na, Ngor Ñaax tibb suuf dox sa kaw def affaire. Mais keroog arbitre dafa sifflé, Ngor Ñaax taxaw, waa ji taxaw, nga taxaw, ngeen di xoolante lu mu tolloog ay 2 minutes. Lu waral loolu?
Non, ëpp na 2 minutes. Man moom staff bi la rek la.
Waaw.
Ndaxte man ku xam sama bëre moom du sax.
Staff bi lan lañ la wax?
Staff bi.
Waaw.
Ah waa, li ma bëre loolu lañ ma wax.
Ne la taxawal nga xaar ko wala téyel.
Waaw, loolu lañ ma wax moom, li ma bëre rek loolu lañ ma wax. Waaw, loolu la quoi, mais du leneen. Bu doon man kese moom, ah, bëre bi du egg foofu, loolu moom leer na ñëpp. Mais nag staff moom mooy yëpp ci nit. Waaw, loolu la.
Léegi ñu gis ne Ngor moo bii moo nekkoon sa premier combat, dóor bi aussi. Dafa mel ni Ngor da koo daw. Dóorante woo, lu tax?
Comme li ma la wax rek, man staff daal mooy kii ñoo ma yor quoi. Sama gars yi li ñuy wax, ñoom gars yi li ñuy wax loolu laay def. Waaw. Bu ne xeexal damay xeex. Bu dee bëreel damay bëree. Waaw, bu dee demal damay dem, bu dee taxawal damay taxaw.
Léegi bi nga njëkkee jàpp tànkam, mu rëcc. Jàpp nga tànkam mu rëcc. Parce que foofu noonu bi combat yi passé, gaa yaa ngi naan Ngor da doon xalaat da nga doon daw coup yi wala nu mu demee noonu, parce que Ngor Ñaax jàpp tànk waa ji, tànk ni mu rëccee dafa yomb, da nga doon xalaat mu dóor la wala?
Non, du loolu sax. Du loolu rek, daa rëcc rek. Xam nga ni ma jëlee tànk bi moo baaxul rek. Waaw. Loolu la quoi, mais du leneen, daa rëcc rek waaw. Mais xam nga man su ma dooree benn action, boobu kii su ma ñëwaatee damay am. Deux trois action moom du ma ko def. Benn deux rek mu jeex.
Mu jeex.
Waaw. Waaw, daa rëcc ci boobu rek. Waaw, mais beneen bi mënut a rëcc.
Beneen bi ñëwal si ni nga ko daanee.
Ah, su ma ko daanee comme noonu la moom, xam nga ne moom xeex xeex la indi woon.
Waaw.
Xam naa combat bi yëpp moom kooku xeex, boo ko gisee xeexkat la. Boo ko gisee nga xam ne kii ku ko gën a mën a gën a mun dóor foofu noonu amul. Ci ko ci gaay yooyu.
Waaw.
Amul. Te moom xam nga rek moom kii bu mu jël, ligne bu mu jël.
Waaw.
Daa amul conseil rek, loolu moo tax mu jël ko, mais su jëloon beneen ligne, dina sori ci biir gaay yi. Loolu moom xam naa ko. Loolu xam naa ko, mais nag man moom xam nga rek bëre moom daa nekk suñu kii, suñu deret.
Waaw.
Loolu moo tax loo indi ci àdduna ak loo mun mun dóor. Waaw, bu ñu kii rek, bu ñu songoo rek, jeex na.
Boo leen jàppantee mu jeex.
Mu jeex.
Léegi nga jàpp ko def ko nan?
Man xamatuma ko sax. Ni ma ko daanee xamatuma ko de mun
Modou nu mu ko daanee?
Xamatuma ko sax.
Waaw, en tout cas da nga koo jàpp mel ni li koy plaqué jël tànk Waaw.
yi. Genre yooyu xëcc ko quoi. Genre yooyu daal laa ko def foog naa.
Waaw. Léegi Ngor Ñaax daan na, supporter yëpp daw si gars yi. Ngor Ñaax bi mu daanee lan la njëkk a, ban yëg-yëg la njëkk a am?
Non, kontaan rek, ndaxte boo xoolee stade bi, nga xam ne stade bi fees na trop. Fees na. Kon nag boo daanee il faut nga kontaan, nga xam nga ne gars yi dañuy kontaan. Yow nga indi gars yi dëkk ba fii. Nga nekk fii di ñàkk fayda wala nga ñàkk combat bi, xam nga loolu neexul. Mais nag boo ko amee it day neex. Waaw, vraiment loolu la. Kontaan rek.
Waaw. Léegi Ngor Ñaax daan na, jubilé bi gars yi continuer si. Pare ordinateur daan, affaire yi gën a neex. Ordi bu ñëwee dinañ yaatal si loolu. Léegi Ngor Ñaax bi mu yegsee si kër gi.
Non, kontaan rek. Ndaxte gars yi moom dañ maa xam ne boo daanee rek ordi dina daan. Waaw, boo daanee rek ma ne ko kon lépp dina sotti incha allah. Ndaxte man moom guddi guddi incha allah damay daan man. Waa egg si kër gi, gars yi yëpp kontaan, waa koñ bi yëpp ñoo kontaan. Waaw, loolu la.
Léegi Ngor bi mu ñëwee, bi mu daanee ba léegi demagum na Mbeel so wala Farabugum wala mu ngi toog Dakar ba tey?
Non, demaguma fenn.
Waaw.
Maa ngi sama kii, suñu kër fii nii quoi. Demaguma fenn vraiment.
Yaa ngi HLM Grand Yoff di noos.
Waaw, HLM Grand, man génnaguma sax. Maa ngi nii ci kër gi ba léegi.
Waaw. Ngor commencé gul entraînement?
Non, commencé guma sport kay.
Ngor, gars yi wax ne dañ laa namm ci lutte simple bi, di xaar nga bëre dimanche nga ñëw def affaire.
Non, jaratul sport. Man moom nii laay bëreel quoi.
Waaw.
Waaw, man moom su ma génnee rek nga xam ne génne naa incha allah.
Ngor, yow li la pa am ak yeneen coach yi nekkoon équipe nationale defar daal, daa mel ni yow entraînement boobu wóolu nga ko torop.
Non, loolu du caaxaan.
Wala dañ leen faa teg lu métti?
Non, loolu du caaxaan. Trois séances ngay def. Xoolal, midi da ngay sport. Waaw, 6 heures du matin da ngay sport, 4 heures da ngay sport. Te sport du sportu caaxaan de. Waxuma la ay daw nii ñëw de.
Sport fulla.
Ful ak fayda. Ful ak fayda, loolu la quoi.
Léegi Ngor daan na, ñëw na si kër gi, toog na ay dimanche la bëre, lundi, tey mardi. Ngor Ñaax fan la teg bëtam bi mu waxtaanee ak ay supporters? Ngor kan la gis ne war la mun a bëree ak moom combat boo xam ne nag mooy loolu? Parce que ni ma ko waxee, moom mii nii amatul dara muy prouver ci lutte simple. Drapeau bu dul drapeau jine jël na ko fi si àll bi. Jëm ay drapeau chef de l'état ay trois quatre fois. Ah, tournoi CEDEAO mu participer ci ay lu ëpp deux fois aussi. Donc kooku amatul lu muy def ci lutte simple. Donc lutte farax bi, Ngor kan nga yaakaar ne war nañ la ko mun a booleel nga bëree ak moom combat boo xam ne combat bu neex lay doon?
Ah, instant bi moom man xam nga ne man miinuma mbër yooyu. Comme genre mbër yooyu miinuma leen.
May dégg. Sama staff nag mu ñooy wax. Mais man moom, bu dee sama kii bopp, man mënumaa nekk fii di lim gars yi ndaxte loolu mooy kii. Mais gars yi man ay Liss Ndiago yooyu, ku ma jox Liss Ndiago, ma bëre ak moom.
Liss Ndiago nga wax de, Ndiago mi menn mi.
Liss Ndiago ku ma ko jox ma bëre ak moom.
Ah.
Waaw.
Liss Ndiago geen booy boobu dafa saf de, wala lim daanu barke dem moo tax nga ñeme ko?
Non, du loolu sax. Man moom comme xawma gars yi. Man kooku xam naa ko, mais ku ma ko jox, ma bëre ak moom.
Te jàpp nga ne ay naataangoo ngeen?
Non, waaw, mun nañ bëre. Waaw.
Léegi ak kan nga yaakaar war nga mën a bëree ak moom?
Caatu Piol loolu. Waa, ñoom ñëpp. Man moom xawma gaay, mais ku ñeme daal na nga ñëw, mais ay genre Liss Ndiago, genre caatu xaw ma lan. Lii ñoo xaw ma lan. Ku ñëw man ma bëre ak yow. Te man moom awma li ma ciy xalaat. Non, non. Ku jël sama avance, ku ñeme rek jëlal sama avance man.
Yaa ki daan keroog après bi nga daanee, xam nga bébé amaa lañ koy xaw ma, kooku da ngaa bëre après mu bëre, loolu aussi combat la war a mun a doon.
Waaw.
Waajooju ñeme nga ko comme ni nga ñemee Liss?
Non, ñoom ñëpp ñeme naa leen. Man moom xam nga li ma la wax rek. Xaw ma leen, loolu moo tax. Mais man ñeme naa ñoom ñëpp. Ku ñëw rek ma bëre ak yow. Ndaxte gars yi ëppuñ ma mbooloo. Yaa ngi may dégg. Mais suñ ñëwee, waaw, ñu bëre, ñu neexal affaire bi. Ñu may ma sens.
Ah, kon nañ bàyyi loolu ci loxoy waa écurie Boy Niang, du ñu ay ngaaka, ñoom père Xës, ñoom père Dëgol ak gaa yëpp. Ñoom père Bourkhane, gaa yëpp ba nga foofu.
Ok, loolu daal laa bëgg quoi. Ku ñëw daal, ma bëre ak yow. Ndaxte man moom làmb bu nekk trouvé naa ko. Chef de l'État métti na trop te dama koy gérer. Yaa ngi may dégg. Ay kii dama koy gérer CEDEAO yëpp. Loolu amatul daal lamb bu ko ëpp. Ay combat yi, gars yi nañ bàyyi loolu, nañ ñëw ñu bëre. Waaw, mu jeex. Non, nañ bëre, man moom bëre laa
Ngor, pare nga pour bërewaat ñaar ba ñetti combat fii ak fin de saison bi?
Waaw, pare naa kay. Pare naa, waaw, pare naa kay.
Ngor mi ànd nga ak sañ-sañ de.
Non, man xam nga ni man moom noonu laa mel quoi. Noonu laa mel.
Léegi Ngor nag, comme wax nga ñi ngay bëri, dañuy ñëwaat ci mobilisation bi avant ngay gërëm ñu jàpp ci combat, mais mobilisation bi, noo leen ko joobee noonu ba affaire yi nice, gars yi jóge village, ñi nekk biir Dakar, ruq ruqaan yi, gars yi ñëw daje fii nii, ngeen def benn mbooloo dem stade, mobilisation bi?
Non, lutte simple mooy lépp. Waaw, bu ñu la xamee ci lutte simple rek, presque ñàkkoo dara. Yaa ngi may dégg. Ndaxte am na ñoo xamante ne premier combat la. Mais am na ñoo xamante ne def nañ grand combat sax, amuñu mbooloo boobu. Moo tax lutte simple mooy lépp ci kii. Mais gars yëpp di leen sant, ñoom ñëpp jàpp nañ ci combat bi. Supporters yëpp nag. Waaw.
Supporters yëpp.
Supporters.
À part supporters yi, ñan ñoo jàpp ci combat bi?
Non, à part supporters yi. Gars yëpp, ñoom Grand Mbagnick, ñoom Jambala, ñoo jàpp ci combat, bari nañ trop. Vraiment su ma limee juum.
Ñan ñoo jënd ticket yi nag, wala Ngor Ñaax ay supporters am ñoo jëndal seen bopp ticket?
Non, supporters yi waa jënd nañ ticket, mais maa ngi gërëm supporters yi yëpp, di gërëm waa douane. Ñoom ñëpp maa ngi di gërëm, di leen sant. Di gërëm nag sama grand bi Fulgence Thiaré, maa ngi koy gërëm di ko sant, moom aw ma fayam vraiment. Aw ma fayam. Moom aw ma fayam vraiment, dama koy bàyyi ak Yàlla rek. Waaw, ndaxte moom lu mu def ci ñun bari na trop trop trop. Waaw, munoon na ko mun te du ko def. Mais moom def na lépp daal ba mu nice vraiment. Waa, di dalal gars yi ñoom ñëpp. Mooy loolu, sant naa ko daal, di ko gërëm vraiment, aw ma fayam.
Sika Mbay.
Sika Mbay, waaw, ñii moom sama gaañ lañ, ñoom Modou Senghor maa ngi koy gërëm di ko sant, Cheikh Tine maa ngi koy gërëm. Kii moom sama grand bu baax, Cheikh Faye, kooku moom aw ma fayam. Depuis boobu ba léegi mooy ànd ak man CEDEAO, chef de l'État, ñàkk ci man lu nekk nag. Moom sant naa ko di ko gërëm bu baax, gis naa taxawaayam. Di ko sant ñoom ñëpp, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di gërëm waa kër gi yëpp. Sama mag bi, ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm, di leen sant.
Borom ceeb yu neex yi.
Waaw, borom ceeb yi, waaw, ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm, di leen sant quoi, vraiment.
Waaw. Ay ca Ngor, kon waxtaan baa ngi noonu.
Waaw.
Kontaan si yow bu baax a baax, di la jaajëfal.
Ok, waaw, man daal maa ngi gërëm nag sama waa mairie bi.
Waaw.
Jean Marie Maron, maa ngi koy gërëm di ko sant. Di gërëm Abdoulaye Dieng.
Jàkkaarloo ak caméra bi nga gërëm gaa yi.
Di gërëm Di gërëm Abdoulaye Dieng.
Waaw.
Di gërëm Pape Malick Ndour.
Waaw.
DG Prodac, maa ngi koy gërëm di ko sant. Ousmane Ndour, maa ngi koy gërëm di ko sant. Ñoom ñëpp jàpp nañ ci combat bi vraiment. Ñoom ñëpp daal, Jean Marie Maron, ñoom ñëpp daal, bépp daal ku nekk daal. Waa région de Kaolack yëpp maa ngi leen di gërëm, région de Fatick yëpp maa ngi leen di gërëm di la sant. Waaw, bu baax a baax.
Vraiment mooy loolu.
Kum Ngor a wegit ka a seereer, o fogole seereer?
Waaw, o fogole seereer, maxey gidma den, sant a den a paax, leya dene nu ndama no combat ne a paax, ndaxte stade oxu garna maaga anda ye a jega wa ndefna a ciiñ in, anda ye a jega wa ndefna a ciiñ in. Vraiment in way ngidma nuun a paax, gidma nak Abou Assef, a dama no combat ne a paax, Pape Ndiaye Sosokh a dama no combat ne a paax, René Bodian Seck, Ablaye Mbodj a dama no combat ne a paax. Ñoom ñëpp daal maxey gidma den a paax a paax a paax to sant a den quoi, a ndama no combat ne a paax a paax, leya den ne merci beaucoup vraiment, ga'aam a keene de ngeen waxama quoi, de ngeenu na in axa, kaaga yo quoi.
Aca kon a mosa, di gërëmaat caméraman bi Kalmu Ndour, Grand Mbagnick.
Aca Grand Mbagnick, waaw, maxey gidmanga Grand Mbagnick moom, i njege ndabdum depuis yaate yoqu 2 jours a refu mene, a ref mene fo in, a fi'a fo in bo nene combat ne te ley ine nene yo, anda rek i mera fule ten adwu in teen quoi.
Kam garta leya mi refu mbir maak den, anda ka may xamar xamar.
Non, borom mbaaxo, o kiino paaxo vraiment, maxey gidman a paax waay.
Aca kaaga o kiina waagan o kiinum.
I merci beaucoup vraiment.
Jaajëf.
Aca merci Lamine.